Man la Bachir Ndiaye, doomu défunt ancien ministre Bamba Ndiaye. Kilifa gu màgg la woon, génn àdduna. Bari na, waaw, xëy na dama koy jéem a tënk rek ci une deux minutes, mais bari na. Nit la koo xam ne nitu diine la woon, nitu diine koo xam ne dafa yàgg xeex ngir diine. Waaw, loolu defe naa mi ngi ko tàmmali boobu mi ngi soog a commencé cursus universitaire am. Waaw, nit la koo xam ne aussi nit ku dëgg la woon, mais ku bëgg réewam, fonk réewam, doon jaayante ngir réewam. Waaw, nit la koo xam ne aussi durant toute sa vie il s'est battu. Waaw, dafa xeex ba am li ko Yàlla may. Te nit la koo xam ne aussi alalu àdduna wala ay tur sonalu ko woon. Li ko yitteloon rek mooy jàppale doomu aadama yi, xeex ngir réewam, mais surtout xeex ngir diine l'islam. Waaw, li mu daan wax ak di ko jëf moom, li ma ci marqué bari na, parce que mais nag mën naa leen cee wax tuuti. Li ma gën a marqué ci moom mooy ku daan dimbale nit ñi la, koo xam ne lu mu yor du ko téye, da koy joxe. Daf ma daan wax ne man yoruma compte bancaire, soxlawuma compte bancaire, man xaalis bu du fanaan ci man. Ku am soxla sax, boo ma ko yéexee wax, fekk na li ma yore woon joxe naa ko. Te loolu tamit jëfee na ko, dund na ko. Nit ku wàcce woon boppam la, suufeel ko, parce que daanaka ay li nit ñi tey ñu ci bari di wët ak di ci daw, moom daanaka bu ko amee sax du ko jëfandikoo. Waaw, moom daal li ko yitte woon mooy njabootam, jàppale doomu aadama yi, mais surtout xeex ngir diineem ak dëkkam. Waaw, loolu moom xam naa.
Wax ni que mbasum coronavirus moo ko yóbbu, loolu est-ce que da ngeen koy dëggal yéen?
Waaw, loolu moom comme yéen ni ngeen ko yëgee, ñun noonu lañ ko yëgee, parce que xëy nañ gis ci site yi ñu bari. Xam nga site yi moom, la plupart bu kenn waxee rek sans vérifier, les autres dañuy copier rek coller. Mais ñun ñi ko jege woon xam nañ ne corona wul, parce que ñun ñoo ko assisté te ñun dara jotuñu. Ñoo ko assisté, ñoo ko indi hôpital, ñoo ko toppatoo te dara jotuñu. Un deuxièmement aussi, defal nañ ko deux fois test mu négatif. Te feebar bi li ko déclenché aussi du mbirum corona, du amul benn symptôme boo xam ne mën nañ ne corona la, parce que li ko déclenché malaise la amoon. Te malaise boobu mosoon na ko am en 2012. Boobu il venait juste de moom ak Abdoulaye Wade ñu ngi doon soog a perdre pouvoir, xam nga, 2012. Donc xëy na jamonoy campagne beeg coono bi, fatiguement bi taxoon na mu tension am daaneel ko ba mu ko doon traité. Même chose, malaise boobu moo ko daaneelaat il y a de cela un mois. Xam nga, ba ñu koy indee hôpital, problème mu tension la am. Donc du Covid, mais xëy na dañoo nekk ci période boo xam ne ku feebar ñu ne Covid moo ko feebar, ku dee ñu ne Covid ak a rey. Mais Yàlla mi ngi reye, feebar yaa ngi, yeneen feebar yi ñu ngi existé. Te ñun nous sommes les preuves vivantes que Covidul, musul Covid te Covid.